Non, nit da ñëw sama place yenn saa yi. Man ku ñëw rek dama lay jàpp ne sama bopp. Da ngay ñëw ne ma Fanta Mboup dama bëgg a jënd ma jaay la. Waaye loolu nga may laaj nii moom dalaguma ci moom.
Ah, koo xamante ne nii par exemple, parce que yenn saa yi ñuy yeewu dégg ne place su Masamba dañ fa yóbbu ay gàllaaj, place su Mademba dañ fa yóbbu ay gàllaaj, yooyu.
Dalaguma ci loolu. Dëgg la. Waaw. Man loolu moom nee naa la man moom dama nekk koo xam dama bëri histoire.
Ah,
Man loolu ba ma dalee am naa ay caméra.
waaw, am nga ay caméra de surveillance?
Sama place lépp caméra bañ na caméra yi man maa koy jaay man.
Yaa jaay caméra yi.
Damay jaay caméra. Man ku ma def loolu dama lay weer ci internet bi. Ku ñëw sànni liggéey sama buntu place aw ma lu ma ciy xool ñëw nga bëgg maa yàq man damay génne say photo yàq la.
Yenn saa yi siiw dina tax ku war a wax ci yow wax ci yow, ku warta wax ci yow wax ci yow, koo xam ne leer na la ni bu dul woon internet bu ngeen jàkkaarloo amul fitu nuyu la sax te neexu la. Yenn saa yi yooyu dina am.
Loolu moom Loolu moom dëgg la Alima Ndione. Li may wax chaque jour, chaque jour nit ki buy wax ci yow ci internet lay waxee yow wala ci télé bi lay waxee ak yow. Waaye bu jàkkaarloog yow man ja sañu maa dawal sama oto bi kenn arrêté ma ne ma Fanta Mboup sa bët bi suufa ngi ci. Nit yabeewu ma noonu am naa fulla géeg noonu ak personnalité bi. Man bañ na ko sax su ma la xamul sax du ma duggante ak yow man gaaw maa duggante ak doomu aadama njaay.
Yenn saa yi sénégalais yi di wax ni non, nitu TikTok bi dañu ñeme coow, dañu ñeme bët, dawuñu coow, parce qu'en fait Fanta Mboup day toog di wax am naa tant de oto, am naa nangami oto, am naa xaalis, am naa nangam, dama lay rëkkal nangam, ma fëgg sama dënn, sama caq yëngu. Toog ci internet bi par exemple nga teggil Alima 60 millions, sama bopp laa koy jël de, nga teggil ma 60 millions, ma ñëw ci place bi war ko jël si.
Dëgg la.
Yëpp ñun ak ñun, yéen ak internet yi wala ñun ak yéen ñoo koy dundandoo.
Ñoo koy dundandoo.
Yenn saa yi loolu tam parfois nu ngeen koy dundee?
Ah, Alima Ndione li may wax chaque jour ne la man Alima Ndione Cinq oto.
Fanta dafa ñeme coow ah. Fanta am na 5 oto.
Cinq oto aw ma ko ñaari oto rek laa am.
Ku am cinq oto?
5 voitures.
Kan moo am cinq voiture?
Ah, je sais pas, xaw ma ñëpp Ñaata nga am?
Man aw ma cinq voitures de. Man lu nekk ci man rek laay wax. Deux voitures laa am.
Waaw.
Lu nekk ci yow rek nga wax.
Waaw, deux voitures.
Ne nit dafa ñeme ni am na cinq te amul cinq.
Man sama bopp laa dama ne man deux voitures laa am.
Dëgg la, dëgg la de.
Non mais moom dafa ni lu nekk ci man rek laay.
Waaw moom laa lu ma dama simple.
Waa nit dafa ñeme mais nit dafa ni mais nit dafa ñeme yokkee noonu ni am na cinq te amul cinq.
Dafa am ñuy yokk.
Ah, man xaw ma.
Non xam nga kay da nga ni man man li ma am rek laa wax.
Xaw ma dara man dama ne man li ma am rek laa wax.
Mais nit ñeme na loolu yow.
Ah, xaw ma xale yi sañ nañu ne capable nañu ne la.
Xale yi dañu sañ a wax cinq voitures te amuñu cinq voitures. Benn xale dafa ñeme wax loolu. Fanta bàyyi loolu te nga ñëw. Ali ndeysaan bëgg na Fanta nag. Ay waay man Ali bi 60 millions yee tax.
Alima Ndione sama xarit la sama fans la dama ko yàgg bëgg.
Kii dama ko bëgg, dafa jàmbaare. Mais li ma wax léegi ñuy wax ni da ngeen ñeme cat, da ngeen ñeme bët ak yooyu noonu.
Waaw dañoo ñeme làmmiñ. Alima Ndione man nag natt bi nag ku bëgg ma wane rek laay wane. Ku bëggul ma wane duma la wane ndax am na ñu bari ñoo xam ne maa leen tegg ci natt yi te duma leen wane. Damay vidéo sama vidéo rek nii mu teg ay papier ma këyitam ma vidéo ko dugal ko sama groupe bi mbokk dugal ko sama page ndax sama liggéey la. Loolu moo may woo pour nit ñi di ñëw.
Pour nit ñi wóolu la en fait.
Pour nit ñi wóolu ma di ñëw.
Xam ni natt yi dafa jóg.
Natt yi dafa jub.
Ok. Kenn ku ci nekk, mais ku ci bëggul doo ko wane.
Ku ci bëggul duma la wane man forcé ma kenn bañ na ko bu ma lay vidéo su duma jël sa kanam xam nga kañ laa jël? Koo xam ne sama nit nga.
D'accord.
Yaa naa ma taalal torche taalal téléphone bi jël ma nga vidéo ma dugal ma.
D'accord.
Ku ragalul dara quoi.
Ma dugal la. Ku ragalul dara ma dugal la.
Ba pare internet bi li ñu gis mooy kenn ku nekk, c'est-à-dire da nga am gan. Kenn ku ne am nga ñu lay xeexal. Kenn ku ne am nga ñu lay tontu.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
Ah, tey jii par exemple Fanta Mbuub ak papaam Ndiaye Massiré. Ku laal Fanta Mbuub, Ndiaye Massiré génn laay bal la, wax la ay bal.
Naan sama doom sama doom.
Naan la sama doom ji yaa foire. Naan la demoo ràngu ji ay bagages ak yooyu noonu.
Njaay ma siré ku baax ndeysaan.
Tey jii Fanta am na ñu koy tontu. Maam Ndiaye Savon am na ñu koy tontu. Kenn ku nekk am nga ñu lay xeexal. Maam Ndiaye am na Aji Maas mu koy xeexal di ko tontu. Fanta Mbuub am na Ndiaye Massiré, am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni ñoo koy xeexal.
Dëgg la.
Yëf yi dafa mel ni dafa metti. Ñun yomb bi ñu gis ni dafa yomb, dafa mel ni metti na daal. Parce que dafa jur ay xeex après.
Non, loolu du xeex sax. Ndax li may wax chaque jour Njaay ma siré moom boo ci waxee damay kontaan. Ndax ki nga xam ne ba mu naan ba muy pàppoog yow dafa yàgg. Ndax Mbay Njaay nee naa la maa ko fekk ci groupe WhatsApp sempi ko ne ko yaay sam papa kenn yàqalu ma ko. Man maa ko xool ba mu doy ma ne ko yaay sam papa di ko papa woo te boobu ba tey nag yàqu ci dara Alima Ndione. Lu baax rek lay wax. Nit ñi ñoo xamul rek di wax. Njaay daf may lu baax lu ne mu encouragé ma defal ni defal naa.
Parce que daf lay encourager, daf lay fay.
Barki Sëriñ Babacar Si kon kooku aw ma fayam. Sam papa la sam papa lay musa doon. Ñu xamul nag dañuy wax rek.
Mais ñun niñ koy gisee moom mooy kenn ku ne am nga gang boo xamante ni moo lay xeexal, moo lay tontu.
Moo may tontul.
Waaw.
Gang.
Ñun en fait suñu gis bu ngeen di live yéen, ñun dañuy seetaan.
Dëgg la.
Man damay seetaan live yi. Yenn saa yi live bi su ma rëccee, su ma ñëwee ba moo laa naan démb Fanta lan la wax.
Waaw.
Ah.
Live bi dañuy ruube rek, live bi dañuy ruube noonu rek. Dañuy ruube rek, koo mën a àndal nga ànd ak moom. Man Yaay ma Siré laa mën a àndal, moo tax ma ànd ak moom.
Ok. Parfois di ngeen bëri coow de yenn saa yi. En fait li ma wax sànq, c'est vrai que bëgguma dugg ci cas yi moom moo di indi, ndax moom dafa seytaane.
Non, maa ngi ciy ñëw, man dinaa ñëw léegi.
Mënuñu wax ci internet bi wax Fanta Mboup te duñu wax Mame Ndiaye Savon. C'est-à-dire yéen ñaar seen diggante dafa nekk diggante boo xamante ni dafa neex sénégalais yi. C'est-à-dire sénégalais bu bëgg lu baax laa wax. Diggante bi daf la neex. Mais tey dañuy jékki-jékki Fanta Mboup ak Mame Ndiaye ànd, suba ñu gis Fanta Mboup ak Mame Ndiaye taxalikoo, et pourtant ñaari jàmbaar ngeen yoo xam ne kenn ku ci nekk mën ngaa bay sa waar, nit ñi di kontaan di bëgg, te yéen ñëpp ngeen di jaay. Yenn saa yi nit ñi ñoo leen di jaxase, dafa mel ni.
Cim.
Ah Serif da ñëw.
Oh Mame Ndiaye gi yaay Sëñ Fallou gi nii.
Fanta, c'est-à-dire pour ne pas fekk si Momo ci muy wax ay kaaw ak yooyu, waxuma kaaw, mais maanaam sénégalais bu bëgg lu baax bëgg na sa diggante ak Mame Ndiaye Savon bi. C'est-à-dire seen ànd, ñaari xale ngeen nekk, ñaari xale yu am jot, nekk ñaari xale yu jàmbaare, nekk ñaari xale yoo xamante ni xaaru leen daraay góor. Yàpp conteneur ni mu mettee ak Chine ni mu mettee, buuxante beeg ni mu soree ak toogaayu avion bi ngeen koy dem di ñëw. Sénégalais yi dañu bëgg sa diggante ak Mame Ndiaye, mais dafa mel ni parfois dañ leen di jaxase, wala yéen ñaar yéen ay bëgg di xuloo pour showbiz wala lan la?
Non, xuloo man xuloo.
Dama bëgg en fait ñu waxtaan. Pas waxu seytaane yi moom.
Non, man Billaay, non, man
Sama moo seytaane la, mais man dama wax ni c'est-à-dire sénégalais bu bëgg lu baax laa wax. Sénégalais bu bëgg lu baax bëgg na diggante Fanta Mboup ak Mame Ndiaye Savon, parce que da ngeen a jàmbaare en fait, da ngeen a nekk ay xale, nekk ay xale yoo xam ne créé ngeen ay emploi. Ku dem place Fanta Mboup ay xale la fa jël di leen fay par weer. Ku dem place Mame Ndiaye ay xale la fa jël di leen fay par weer. Chine dafa sori. Ngeen di jël avion di dem di buuxante di xiif di mar di rafle pour ñëw indi bégal sénégalais yi ak pour daan seen doole. Sénégalais yi bëgg nañ yéen ñaar ngeen ànd en fait. Lan moo tax tout le temps coow di am seen diggante?
Non, man jàpp ma sax coow am na. Coow amul.
Et dañ leen di dégg yenn saa yi ngeen ànd, bi ngeen àndee Chine, wax naa ko, bi ngeen fekkantee Chine plutôt. Ñun bëgguñu woon mu jeex, bëgguñu woon seen tukki boobu jeex, ndax da ngeen doon def ay live yu neex, ñun ñëpp ñuy kontaan en fait.
Dëgg la. Alima Ndione moom foofu moom mënuma fa wax dara.
Non Fanta, xam nga tax ma bëgg ñu waxtaan? C'est-à-dire wax naa léegi ni man fekk si moom moo ci yëfu seytaane bi. Moom seytaane la, moom seytaane la. Mais li ma bëgg mooy, c'est-à-dire yéen ñaar, li ma wax léegi dafa am yu bëri yu ngeen bokk yoo xam ne sénégalais yi dañ leen a bëgg. Sénégalais bu bëgg lu baax laa wax.
Dëgg la. Ndeysaan.
Bëgg na sa diggante ak kii. Sénégalais yi dañ leen a bëgg, sénégalais yi dañ leen a fonk, dañ leen a naw ndax seen jàmbaare.
Ndeysaan.
Ku xam li ci tukki ak ni mu mettee, waxuma la ak Chine fa mu ne nga toog pendant des heures ci avion. Yenn saa yi nga escale escale yu gudd, yenn saa yi dem nga bañ a escale.
Na.
Mu metti torop, ngeen di buuxante di dem di ñëw pour bégal sénégalais yi, waaye pour daan seen doole ak ni ngeen nekkee ay xale. Donc pour man yéen ñaar da ngeen war a joxante loxo en fait, wala entourage yi la.
Xaw ma sax.
Entourage bi la. Entourage bi la.
Entourage bi ñoo leen jax.
Si entourage bi ñoo leen di jaxase, parce que ku ne da ngay gën a bëgg positionné wu. Da ngay bëgg waxal Fanta lu baax ngir Fanta gën la jox bopp. Maam Ndiaye ñi ko jege noonu lañ koy defal.
Sax yow sànq nee nga ma Adji Mass xaw ma day waxal Maam Ndiaye ay bal.
Waaw, da koy Non, da koy waxal ay bal, da koy waxal ay bal.
Maam nit ku baax la.
Bu ko defee nag classe Ndiaye ma siré gi kenn du laal doomam. Bu ko defee day taxaw.
Ah, Adji Mass bu waxalee Maam Ndiaye, Ndiaye
Non, Ndiaye ma siré doomam la am, Adji Mass xaritam la am, mais c'est normal aussi. Mais heure bu Fanta waxee, heure bu Adji Mass attaqué Fanta, na la leer na bàyyi ji dana taxaw. Te lu normal la aussi. Barki démb gis nga bi ñu demee Saly, première vidéo Ndiaye ma siré.
Non, kii dafa neex.
Mu ni leen ndékki laa ngi nii.
Man moo sax dama ko ragal.
Man ndékki bu mag laay def.
Ndekki bu mag.
Waaw, mu ni ma ndékki bu mag laay def. Man nga xanaa ñeneen ñi ndékki yu tuuti la Waaw.
def. Ndiaye ma siré. Mu ne ndékki lu mag la
Ñu ni ñoom ndékki yu mag la ñuy def. Man nga xanaa ñeneen ñi ndékki yu tuuti lañ def. Mais yooyu dafa neexal affaire yi, gem bi loolu rek moo ko neexal.
Ba pare Fanta bi muy dem dégg naa ay chariot la buux.
Mais Fanta ay chariot la.
Dafa ñëw ne ma ndax gis nga Fanta bi mu demee supermarché buux chariot yi.
Ah.
Ma ne ko gisaguma ko.
Ba pare Fanta moo ko tey.
Ah.
Moom dafa xool ba gars yi gis appartement bi ñu jël, xaw ma comment dirais-je encore, kër gi ñu jël.
Villa bi.
Jël villa bu, oh mais villa bu Fanta bi.
Moom mu jël bu gën a gan.
Mais commentaire yi loolu la. Nee nañ kan moo jël raw gàddu gi ci villa yi. Problème mooy ba léegi man. Làmb ji Waaw, bureau de vote yi daal fu ñu dem xam naa ne Fanta am na fa ay kii, Maam Ndiaye am na ci mu gagné.
Bureau de vote.
Waaye daal xam naa bureau de vote yi xatoon na lool.
Mbaadu.
Gagné bureau de vote yi.
Non, bureau de vote yi xatoon na lool. Xam naa nag bu fi Maam Ndiaye toogee moom dana leeral. Ginnaaw Fanta moom nangul leeral. Moom
Non, mais Fanta, c'est-à-dire li ma wax léegi nii, Sénégalais yi nga xam ne dañu bëgg lu baax, dañu bëgg seen diggante yéen ñaar.
Surtout.
Ah, yenn saa yi incompréhension lay doon, cofeel bu ëpp lay doon. Ñenn ñi dañuy wax ni Mame Ndiaye dafa bëgg Fanta Mboup ba mu ëpp. Ñenn ñi dañuy wax ni Fanta Mboup dafa bëgg Mame Ndiaye ba mu ëpp, ba kenn ku nekk da ngay fiire xëy na ñi nga xam ne ñoom ñoo la wër. Yenn saa yi fiiraange la.
Alima Ndione Yenn saa yi du firaange sax. Su ma sañoon daal nga bàyyi.